Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo njëriñu seetaan, ñoo ngi amati mbégte kontaante di leen nuyu, di leen ziyaarati bu baax. Mbokk yi, su ngeen gisee image yi ngeen di jàkkaarloo noonu, ngeen xam ni kon nag tey dañoo ñëw fii nga xam ni moo di Mbàkke Bawol, ci marché Mbàkke bi fi taxi Daaru Salaam yi di taxaw, fekk si fi kenn koo xamante ni boroom taxawaay bu am solo la ci faj itteey jaam ñi. Waaye itam kenn la koo xamante ni kenn ditu ko présenté ci plan national ak international ngir taxawaayam bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy def ngir xeetli jaam ñi ci lépp li nga xamante ni seen jafe-jafe la jëm ci wàllu wërgu yaram. Moo xam xeetu jàngoro ji yu bari bari yoo am, wala nit koo xam da nga ñëw bëgg a seetlu, wala koo xamante ni da ngaa jaaxle ci sa àddina, moo xam sax soo bëggee ay kayit. Kooku nag suñu ko waxee mooy Serigne Moussa Diop Nasrou. Kon moo tax tey jii nag ñu ñëw seet si ko, fas yéene séq ak moom jotaay. Kon sëñ Moussa, ñoo ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, jërëjëf Serigne Moussa, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa àdduna, di nuyu monde entier, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bëggee te itam bàyyi xel ci li ñuy def. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ni ñooy ay kilifa diine ak ay kilifa aada ci Sénégal. Buñ ci waxee Serigne Mountakha ayadahullahu wa nasara, wax ci Serigne Mbaye Sy Mansour, day daal di yóbbaale mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi.
Jërëjëf Serigne Moussa Diop Nasrou. Kon dañuy ñëw rek ci waxtaan wi. Li may njëkkee mooy li ma ñëw gis jàkkaarloog moom, ma gis nga yor kurus di werd, ndax da ngay faral di yëngu ci wàllu seet, ak itam su nit bëggee ñëw ngir nga jëflanteeg moom, wan yoon lay jaar ba nga mën a xam lan moo nekk ci jëmm jooju ba mën koo lijjanti ba aajoom faju?
Dañuy yëngutu ci wàllu seet, dañuy yëngu ci wàllu listixaar, ndax Yàlla dogal na bi ñu waree jàng, jàng nañ mboolem xeeti seet yi, jàng nañ mboolem itam xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la nit di xam ba mën a xam aajooy doomu aadama bi, xam yittee doomu aadama bi, xam nit ki lan moo ko tax a jóg, xam biddiwam lan moo koy yëkkati, xam lan moo koy taal, xam lan moo koy fay. Loolu nag boo ko xasee xam ci nit rek, bu nit ñëwee boo ne ko jàkk, da ngay xam li nekk ci moom. Moo tax sax ñi ñuy seetloo te nekk bitim réew, mën nañ leen a bañ a laaj tur, mën nañ leen a bañ a laaj sant. Seen photo la ñuy yón, la ñuy photo rek yónnee ñu ko, ñu xool ci liñ ci xool, xam ci li ñuy xam, wax leen ko, te day doon loo xam ne dara du ko dindi.
Nit ki photo rek lay.
Moo tax seet ki ko mën dëgg, Sëñ Moussa, day gën a sawar ci seetal ko xam ne xamul ci moom dara, xamul turu yaayam, xamul turu baayam, xamul turam. Photo la lay yónnee rek, wala mu photo loxo ndeyjooram nii yónnee la ko. Loolu bokk naa ñi ko njëkk a tàmbalee def Sénégal ba ay sëriñ tàmbalee ma joroy. Mooy nit da lay woo, photo nii tenqam, envoyé la ko, nga wax ko loo xam ne du denc ci moom. Bu dee itam ci wàllu jëflante, mboolem ñu bëgg jëflante ak ñun, ni ñuy njëkke mooy woote. Soo wootee ñu réservé la, xam sa tur, xam sa tur waajuru jigéen, xam tur waajuru, bu ñu la waree xoolal, xoolal la, xam say gàllankoor, wax la li ci nekk, ngay doog a nag jóge fa nga war a jóge, doog a egsi ci ñun. Boo egsee da ngay fekk lépp luñ la war a defal fekk ñu def ko ba noppi. Bokkuñ ci ñi nga xam ne daal dañuy lekk xaalisu nit ba noppi rek tëdd di nelaw, wala ñu toog di xoole. Waxtu wu nekk rek ñoo ngi ci dara. Moo tax nit ki nga xam day jékki-jékki rek jug bëgg a ñëw, ba ñëw gis brusquement, kooku mën naa bañ a am sensu gis ñu. Te jàpp nañ ne képp ku jug te gisoo ñu, mooy sa aajo daan nar a fajo, ndax képp ku aajoom nar a faju, boo ñëwee doo ñu gis.
Seet tët tët tët, yaakaar naa loolu mbokk yi nga xamante ni bii ñooy jàkkaarloo ñu ci duñu seetaan, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Serigne Moussa Diop Nasrou nee na moom léppam ci programme la ko teg. Képp koo xam bëgg ngaa ñëw ci moom, da ngay woote ci numéro téléphone yi nga xam ni ñoo nekk ci suuf noonu ngeen di gis ci suufu écran bi. Su ko defee soo wootee ni mën la diw bés sàngam, ñun la bés sàngam mën ngaa ñëw. Kon Serigne Moussa, dañuy tàmbalee tey ci li nga xamante ni lëmbee na jamono ji, muy rab. Donte li ñu war a waxtaanee bari na. Rab lan moo koy waral ci doomu aadama, ak yow ndax da nga koy faj ba mu wér péng wala da nga koy dànk rek?
Gis nga, rab dafa doon loo xam ne lu compliqué la ci wàllu ñaan. Bëri na sëriñ su faatu soo xam ne rab leen fàdd. Bëri na sëriñ su gàtt wërsëg loo xam ne rab leen ko def. Moo tax ñaare dugg ci te jàngoo ko, donnoo ko, munta nekk. Ñun nag Yàlla dañoo dimbali ci ñaari wàll yëpp. Ba bu dee ci wàllu waajur wu góor, dañoo fekk suñu waajur wu góor toog, ay nit wër ko, mu di leen ñaanal, muy dindi ci ñoom li nekk ci ñoom. Moo tax loolu luñ doon la ci moom. Képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak ñun, buñ la xoolee dañuy xam ban rab moo nekk ci yow ak lan nga ko war a defar ngir mu bàyyi la. Mën nañ laa bañ a jox looy sangoo, mën nañ laa bañ a jox looy naan. Dañ lay wax ne la defal lii, defal lii, nga def ko, rab yi génn ci yow di ànd ak yow ci li nga def. Te rab li muy yàq dafa bëri, ndax bëri na jigéen ñoo xamante ne nii képp ku leen bëgg dañ koy dàq te duñ ko tey. Wala nga di leen bëgg ba mu yàgg nga jékki-jékki soof leen. Wala nga nekk ak ñoom sax nekk ci biir néegu sëy, te saa bu ñu nee ba jàpp ëmb, ëmb bi day yàquwaat. Luñ ëmb loolu yàqu. Wala doom ji mu am ba mu tàmbalee taxaw, rab yi fàdd ko mu jóge fi. Te ñooñu en général lépp loo leen jox ñu sangoo wala ñu war koo naan.
Nan ko leen ko waxee, rab bi da leen koy fàtteloo. Wala buñ demee ba war a sangoo garab gi, rab day ñëw sol leen morso wala toile, lu mel ni toile lay doon ci wàllu baatin, ñu sangoo saafara si duñ gis résultat. Moo tax sëriñ yu bëri dañ leen sikkal. Am na ñoo xam ne rab ci tux la leen xiir, am na ñoo xam ne ci njaaloo la leen xiir, xaalis bu ñu am njaaloo ko mënuñoo toog. Am na jigéen ñoo xam ne ci ñàkk a toog seen néegu sëy la leen xiir, dañuy dem fu ne ñu dugg fa. Te loolu lépp nit ki dañuy gis ci benn bis bi, ñu dindi ko ci benn bis bi, mu dem nekk ci jàmmam. Atta ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew sax, ñu ci bëree bëri dañuy yónnee seen photo comme ni ma la ko waxee woon léegi ci wàllu seet gi, ñu def ci liñ ciy def, loolu tàqale ko ak ñoom. Moo tax wàllu rab moom résultat bi ñu ciy am mën nañ ne 200% la. Jamono yële jàll dama fay woote ne képp ku rab jàpp ñëwal ma jàppale la.
Ku rab jàpp ñëwal ma jàppale.
Bëri na ci ñoo xamante ne nii ci lañ amee ay borom kër sëy, ñu ngi may dégg. Bëri na ci ñoo xam ne ginnaaw bi lañ dugg ci biir commentaire yi wax na ñoom ci man lañ fajoo. Bëri na ñoo xam ne bi ñu noppee ñoom ñoo jël vidéo bi di ko tasaarewaat ngir seeni morom ñëw faju. Te ñooñu ñëpp dama leen a faj gratuit. Rab yi nga xam ne gis na awra yi jigéen bëgg ko, kooko day topp jigéen gi ndax amour. Rab yi nga xam ne cosaanu nit ki la topp, maanaam sa maam dafa amoon contrat ak rab, nga juddu rab yi am lu muy bëgg te defaloo ko ko, rab boobu day topp. Waaye lu mu ci mën di doon, boo ñëwee dañ koy dindi ci saase, bàyyi la nga tàqali ko ak moom, ñun ñu des ak moom lijjanti ko. Duñ la daanuloo, duñ la yuuxuloo, duñ la xottiloo sa yére, duñ la waxloo, duñ la filmer, duñ la photo, te dañ koy dindi.
Ndax faru rab ak corob rab damay dégg gaay yi di ko wax.
Waaw, faru rab mooy góor goo xamante ne wala jigéen goo xam ne rab da koo gis bëgg ko, mooy aw faram. Moo tax ñu ne faru rab, faru nit, faru rab. Am ñoo xam ne góor ñoo xam ne dañu am coro rab, fu ñu ngoro ñu dàq leen, jigéen gu ñu nekkal mu soof leen, jabar ju ñu am fase ko, seen kàttan sax day dem ba téye ko, téye seen góor, xam naa loolu lañ ñëw. Am ñoo xamante ne nii daanaka day téye seen wërsëg, seen bon wërsëg da koy tëj, duñ mën a liggéey, place bu ñu dem tey bu subaa ñu jàll ci ba ca des, métier mu ñu liggéey tey bu subaa ñu jàll ci ba ca des, loolu lépp rab da koy def. Rab woowu nga xam ne mooy def loolu doomu aadama nag, moom la ñuy wax jinne ci baatu arab, waaye bu dee ci baatu olof nag moom mooy rab, ndax Yàlla moom ñaar ñaar rek la bind, mooy nit ak jinne. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waaye nag bu fekkee ñun nag, ñun olof yi, rab lañ koy wooyee. Képp ku jàkkaarloo ñun daal danañ xam sa rab, xam li muy bëgg, xam li muy bañ, ñu def ko mu bàyyi la.
Mbokki internet yi nga xam ni ñooy ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo xam ni kon képp koo xamante ni bii rab dalaa dugg ak nu mu la mën a duggee, dalaa jàpp ak nu mu la mën a jàppee, ak yàgg na ak yàggut, Serigne Moussa Diop Nasrou, borom kurus gi, borom jaaro yi, ci benn bés la koy fajal nga dem. Kon dañuy ñëw ci li nga xamante ni lëmbay na jamono trop, muy côté néew kattan. Loolu lan moo ko waral ak sëñ Moussa? Ndax loolu da nga koy faj ba mu denc ci nit ki, wala da nga koy dànk naab ko rek ba nit ki ñëw, wala da nga am yoo xamante ni da nga koy jox nit ki mu nekk traitement, wala am nga loo xam ne jooni jooni lay doon, guddik tey tey lépp neex, suba itam nga jëlaat leneen?
Gis nga wàllu néew kàttan jamono jii may wax ak yow mooy li lëmbee àdduna, te li ko waral dafa am mbirum baatin, am mbirum saayir. Bu dee mbirum saayir mooy jamono ji lekk yi dafa baaxatut, jigéen ñi itam sol yi ñuy sol baaxatut. Bu njëkk góor da daan xool pooju jigéen, am lum fanaanoo, am lum yendoo di ko yëg. Jamono jii ñu toll nag sol yi bon na bon goo xam ne góor ñi li leen daan yëngal bu njëkk bokkut ak leen yëngal léegi. Te néew kàttan dafa doon loo xam ne nit mënu koo muñaale. Gis nga lekk ak naan am na kër baay, dépense bu doy bu dee lu ñuy lekk la am na kër baay, bu dee clim am na kër baay, bu dee ventilo am na fa. Waaye li waral jigéen di bàyyi kër ndeyam ak kër baayam nag mooy dafa am lu ñu ko mënalut, mu ñëw di ko wut si ci yow. Moo tax bépp góor boo xamante ne nii sa kàttan yëg nga ci loo ci wërta yëg, bàyyil xel wàllu saayir si, waaye itam bàyyil xel wàllu baatin bi. Wàllu baatin bi mooy rab bi ma doon wax léegi. Da ngay am faru rab wala coro rab mu lay mballuloo, ngay mballu di gën a ñàkk kàttan, di gën a ñàkk kàttan ba sa ndox dootul am doole, dootul sànni, dootul far, dootul mën am walax njaan yi mu war a am. Da ngay am jabar, nekk góor, nekk ak moom 2 at, 3 at, du ngeen mën a am doom. Nga yaakaar ne yow góor nga, jigéen gi di faju fu ne mu dugg fa, def ay opération fu ne mu dugg fa, du ngeen mën a am doom. Ndax lan? Da ngaa seetuwut borom baatin boo xam ne dafa xam li muy def. Gis nga garab gii may jàkkaar lool muy 100% kàttan.
100% kàttan.
Garab gii mooy garab gi nga xam ne góor da koy jël 15 jours melaat nam meloon ba muy doog a judd ci wàllu kàttan. Ndox mi far népp, awra bi dëgër këng, woo koŋ, nga mën a yàgg ci wàllu sëy. Bépp góor boo xam ne booy sëy doo ca yàgg, wala ngir nga satisfaire jigéen jafe na, jëlal garab gii, même pas 15 jours nga mel na nga meloon. Ñi koy jël bitim réew waxtu wu nekk ñu ngi dugg ci commentaire yi di indi seeni seere, di indi seen témoin. Waxtu wu nekk, bis bu nekk, garab yi mu ngi jóge fii di dem bitim réew ba tey jii may wax ak yow.
Déet, gis naa ko man di doon génn lee kay.
Moo tax képp koo xamante ne nii néew nga kàttan, di jël ay doom ak lu ne nga jël ko, fa mu la jëmee baaxul, ndax doom yi dana wàcce sa tension, dana dem ba itam da ngay dem ba chronique ba boo ko jëlul doo mën a sëy. Garab gii nag plante naturelle la. Ñi ma ko yët bitim réew nee naa leen képp ku garab yi ñëw ci yow, yéen am ngeen ay machine, am ngeen ay laboratoire, dugal leen ko ci laboratoire yi, xool ba xam lan moo ci nekk. Du ngeen ci gis lu dul sunguf ak reen ak Alxuraan. Dalay faj ba nga wér pëlëg, delloo la fa nga nekkoon. Jigéen goo ko séqal moo xam ne góor séq na ko ak moom.
Loolu di am solo.
Kon góor gu tële yow la neex.